Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala imaamil muwahhidin allazi arsalahu llahu rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nawwir fuaadiya walisrah sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen yéene jàmm, di leen ko ñaanal. May sant Yàlla bu baax ci li mu ñu may ñu fekkewaat ren ba tala daje fii di amal jataay bii. Kon ñi ko fekke woon daaw te wuute ko ren, lu ñu fi am ci yiw, Yàlla nañu ko bokk ak ñoom. Mu mel ne nag jataay bii yàgg na fee am, ba tax na li ko waral umpatul ñi ko yàgg a teewe, te mooy bis bi nga xam ne soxna Aysatu Mbàkke bintul Xaddiim ci la gane woon àdduna. Mu yàlla nag ci nun ñi mu jaboote, bu bis bi egsee ñu ko ci ñaanal suñu boroom dolli yërmande ci moom, moom mbooleem ñamu bokkal Xaadimu Rasuul. Bis bi nag, ba ñu ko tàmbalee amal ak léegi, ñi ngi koy def ci kilifteefu xalif général des mourides, ba tax na ñi ngi koy ànd ak kii fi nekk tey di Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Te Sëriñ Tuubaa dox diggam ak képp kuy mbubboo yoonu murit te Sëriñ Tuubaa ñoru ko, ak képp ku nara andi benn gàllankoor ci liggéeyam bii, Yàlla na suñu borom nasaxal say pexe. Kon ku jub mbaa ngay dox lu jub, waruloo xajamal ab liggéeyam. Lii ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa nag, moom la ñuy ñaanal mboolem njabootu Xaadimu Rasuul. Te ñu bàyyi xel ci ne taalibey Sëriñ Tuubaa yi dëgmal nañu Sëriñ Tuubaa te duñu dëpp. Kon bu kenn def luy yolomal seeni pas-pas, ndax bu boobaa Sëriñ Tuubaa moo leen di gàttandu. Kon nag bu benn taalibe def xarala yu bees yi muy doon wéttalam, li mat a wéttali ko mooy luy yokk sa xam-xam ci diine tey dëgëral sa ngëm. Ndax ab jullit dafa war a farlu ci xam nu muy toppee ndigali Yàlla yi, te balaa kenn mën a wéetal Yàlla dangay xàmmee ay ndigalam ak i tereem. Jaam bi nag dafa war a nangu li ko boroomam sant mu jëfe ko, te mu gëm ne li boroomam namm ci moom faaw mu jëf ko. Bu boobaa nag jaam bi dara waratu ko lu may doyloo boroomam. Foofa nag ku fa egg, lépp lu borom bi dogal ci yow mu neex la, ba noppi nga gëm ne ba nga ganee àdduna ba bis bi ngay génn àdduna, lépp lu aju ci say mbir borom bi subhaanahu wa taala moo cay jëfandikoo coobareem. Kon bokk yi, nañu xam ne noflaayub àdduna yàggul, ay fan yu néew lay doon. Kon nag warxal ilal uxra bisaadi tuxa fa innama dunya mataaxul xuruur. Li gën a yàlla nag ci ku gëm Yàlla mooy mu jël am xelam def ko muy war waayam, mu nangoo muñ def ko muy dëkkuwaayam, bu noppee jël kersa mu nekk ay yéreem, mu wéttali ko nag xam-xam mu nekk làmp bi koy niital. Moo tax jullit warula làmbatu, dafa war a jàng ba xam nu muy sellale diineem. Te suñu boroom moo ñu bind, di ñu wërsëgal, di ñu dundal, di ñu rey, te moom rekk moo jagoo kàttan googu. Kon yellul ci kenn. Suma rasaqakum suma yumitukum suma yuxyikum hal min surakaikum may yafalu min saalikum min sayin subhanahu wa taala amma yusrikun. Ak lu jamono mën a andi ci aw meloom, waru la ñemeloo mbindeef muy bokkaale ak boroomam. Te lépp lu suñu boroom dogal ci coobareem, ku ko moomale mbindeef tooñ nga sa boroom. Te kenn mënula xalaat walla ngay jëf lu ump suñu boroom, ndax Yàlla nee na: Wala xad xalaqna al insaana wa naxlamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nga dellu gis ni mu binde doomu aadama, wax ne: wala qad xalaqna al insaana min sulalatin min tiinin summa jaxalnaahu nutfatan fi xararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata isaaman fa kasawna al isaama laxman summa ansanaahu xalqan axar fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin summa innakum baxda salika la mayituun summa innakum yowmal qiyaamati tubxasuun. Suñu boroom nag leeral na doomu aadama ak njëlbeenam, xamal ko ak mujjam, bàyyee ko jëfam. Kenn ku ne la mu la digal ak la mu la tere, boo jëfee mu àtte la ca. Wa wajadu ma amiloo xaadiran wala yaslimu rabbuka ahada. Te képp ku gane àdduna war ngaa xam ne sa ngan dana mas a jeex, ndax wali kulli ummatin ajalun fa isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Amul kenn kuy weesu bis bi la suñu boroom àppaloon. Bis booba nag dafa baaxoo di bette. Kon lépp lu waay bëggul mu fekk la ca, dee ko moytu, te xam ne inna saaxata la aatiyatun laa rayba fiiha walakinna aksara naasi laa yuminuun. Te bis booba kenn ku ne sa jëf lañu lay delloo ci bu ñaawee ak bu rafetee. Li yajsiya allazina asaa'u bima amilu wa yajsiya allazina ahsanu bil husna. Moo tax àdduna dafa laaj xam ak xàmmee, boole ca teey ak doylu, ndax boo xamul danga làmbatu, te ku xàmmeewul dangay weesu fa ñu la yemloo, te boo teeyul mën ngaa tàbbi ci looy rëccu ëllëg, boo doyluwul nag mën ngaa xeeb sab cër. Kon àdduna bàyyi ko xel lu war la, ndax ak mujjam bañ laa bett. Te képp ku ko bàyyi xel, say waxtu ya nga waroon di jëf lu baax doo ko sànk ci ay neen. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan allazina dalla sahyuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunhan. Moo tax bari na kuy tuddoo jullit te jikkoom sorewul ak jikkooy ña weddi Yàlla, ndax ku ne ab jullit nga ba noppi, Yàlla digal la nga xam ko te defoo ko, jëf la la neex, sa borom bi la bind dogal ci sa moroomum jaam la ko soob, nga naqarlu ko ba xalaat koy fésal, te mu wóor la ne mënoo caa soppi lenn. Ku ko jikkowoo ku ne umpule nga sa boroom, te bis ba ñéppi daje fa borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñëw. Fa kayfa isaa jamaxnaahum li yawmin laa rayba fiihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamuun. Kon jëf ju baax te boroom sellal ko mën naa tax ab jullit njortam rafet. Bépp jullit nag bu dëggal taxawaayam ci diine du jënde mukk àdduna ji àllaaxiraam. Te mboolem ñi Yàlla bind xeet wu ne yónni na ndaw ci ñoom. Moo tax mu ne kaana naasu ummatan waahidatan fa baasa allahu nabiyina mubassirina wa munsirin wa ansala mahahumul kitaaba bil haqq li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fiihi wa ma xtalafa fiihi ila allazina utuuhu min baxdi ma jaatuhumul bayinaatu baxyan baynahum fa hada allahu allazina amanu lima xtalafu fiihi min alxaq bi isnihi wallahu yahdi man yasa ila sirati mustaqim. Jullit yi nag ki Yàlla yónni ci ñoom mooy Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Mu bokk ca la mu ko wax ne ko: wa ma ansalna alayka alkitaaba illa li tubayyina lahum allasi ixtalafu fiihi wa hudan wa rahmatan li xawmin yuminuun. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon jullit royukaayam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mu mën a làmboo tedd ngay jikko yi, boole ca ragal Yàlla ak wéetal ko. Yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon ku gëm Yàlla dafa war a taqoo ak ragal Yàlla gu mat sëkk, ba noppi jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa lépp, te def ko muy sa royukaay ci diine ji, te xam ne inna diina inda Allahi al islaam. Moo tax wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati min al xaasirin. Bi ñu suñu boroom waxee ne wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inni laa ahlamu say an yuqarribukum min al jannati wa yabhadukum min annaari illa amartukum bih, wa inni la ahlamu shay'an yabhadukum min aljannati wa yuqarribukum min annaar illa nahaytukum anhu. Moo tax li gën ci nun mooy topp ko te déggal ko te roy ay meloom ngir ñu mën a sellal suñu diine. Ndax jullit dëgg nattuwaayam mooy di joxe faratay borom bi subhaanahu wa taala kem kàttanam, tey roy sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne mooy huwa allazi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mu andil ñu nag diine islaam mu nekk diine ju matale, tey gindiñ képp ku ci soobu ngir jaar ci yoonu njub. Kooku nag huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yushirahu ala diini kullihi wa kafa billahi sahidan. Daldi koy wax ne wa anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi fahkum baynahum bima ansala Allah wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq li kullin jacalna minkum siratan wa minhajan walaw saa allahu la jacalakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima aataakum fastabiqul xayraati ila llahi marjihukum jamihan fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi taxtalifuun. Kon li ñu war mooy fexe ba bañ a wàcc yoon wi mu ñu jaarloo, te mooy li taxoon mu binduñu, te mooy ak jaamu Yàlla ak sellal, ak jaamu Yàlla gu sell, te ñu xam ne lu mu bind lu ne danga masa teew fi kanamam, te dara du ko lënt ci ni jaam bi nekke woon fii ci àdduna. Te nee na maa ala rasul ilal balaax wallahu ya'lamu maa tubduuna wa maa taktumuun. Moo tax jullit li koy noppal mooy mu jàng diineem bu wér ba xam nu mu koy joxee ak nu mu koy sellale. Te ñu xam ne alquran jàngal nañ suñu tey ak suñu ëllëg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jot li ñu ko ci anam gu leer. Kon li des mooy xamlu ak xamle tey farlu ci jëfe ko. Bu loolu jàllee ñu tàbbi ci biir réew mi ak li ci biiram, ndax réew mi ñi ko séq dafa bari te seeni jikko dafa woroo, te am réew bu kenn ku ne naree weesu ab cëram nar naa yóbbaale cërub jàmbur. Te fii réew mi tollu, képp ku xàmmee te am looy ràññee nar nañoo tàyyelloo say xalaat ngir bëgg ñiy nelaw gën a yàndoor. Ndax réew mi di Sénégal li mënoon a dimbali population bi mooy ñu amoon sensu kilifa diine yi xam seen bopp, manal seen bopp, doyloo lañu am. Bu boobaa kenn du ci réere ab cëram ci réew mi, te lu ca waay wàññi mu xam ko. Tolluwaay boobu la kilifa diine di toll door a mën a taxawu ñamu jamonoon teel, ndax seenu déggoo ak gouvernement waroon naa amal njariñ population bi. Li ko waral, amul kenn ci ñoom ku état waroon di xam sa benn soxla bu dul soxla askan wi. Askan woowu, yow kilifa diine bi, ñoo ànd ak yow te ay carte boolewu leen, te ña ay carte fal la leen di fal, yéen folliwu leen. Askan woowu ñooy jur doom tudde leen ko, lu ñu liggéey jëkk leen ca sedd, te bu ngeen dee liggéey lu fay du leen ca war. Te lii lépp benn homme d'état amul darajaam. Te ndono lii xool leen fi ngeen ko jële, ndax ba xam yokk ngeen ko wala wàññi ngeen ko wala soppi ngeen ko. Loolu nag melow njaboot gi mooy doon tontam. Ndax bu jëkk ku masaana jur doom te bëgg mu niru la jikko, bu fekkee jàngaloon nañu la, faaw nga jàngloo ko. Bu fekkee yaroon nañu la, faaw nga yar ko wala nga yarloo ko ku la jikkoom doy. Ku ñu jàngal yar ko nag du foyee diineem, waxuma la ak di def lu Yàlla tere, te du wax mukk lu dul dëgg, du dugg ci lu yoonam nekkul, te du yéene ab safaan benn jullit wala muy suufeel benn doomu aadama. Moo tax ñi ñu fi jàngal yar leen ñoo fi dese jikko yu baax. Ku leen mënula roy nag doo sorek bàyyi may aw melo. Nit nag bu nitewul du mën a xam boppam, te ku umpale sa bopp doo xàmmee cërub kenn ba di ko jox wàcc waayam. Jikko yi xew ci jamono ji nag li tax neexu fee jële, ña daa defar jikko yi seenub lim bareetu fi, te barab ya ñu daa defare jikko yi bari na ci barab yoo xam ne boo ko jubee seen fa lu jar wàññiku. Ndax bari na barab yoo xam ne La fa mag ña jiwoon jébbeetu fa. Bari na nag lu nar a yàq gàncaxuk mag ña, ña waroon a taxawe mbay ma ñoo faf booyal tool ya. Te lii xew ci njaboot yi wane na ko, te mooy njaboot gu dëng te say wayjur mënulaa jubbanti. Loolu nag lépp lu koy sabab wayjur wu ne war na koy moytu. Kon ndax kilifa diine yi noppi war na leen ci doxinu réew mi? Am ñoom li ñuy sàmm lu ci jamono soppi neex na leen. Bépp kilifa diine nag bu jàngalewul diine, yarul kenn ci diine ji, ñay yàqal diine ji te ñay yàqal diine ji sañu leen a artu, te lu ñu ko jox mu jël, te fu mu leen war a waare ci diine faf leen ko soppil ay kàdduy ngërëm, boole ca nag ay ñaan yu mu wóoluwul ak nangoom. Kon kañ la jamono nar a jag? Su fekkee ñi war a gindee ñoo faf noppi ci kanam ñi réer, kon ku bañ ngelawul jamono yóbbaale la, ana fooy seeloo? Moo tax àdduna nëx na te teeyal ko dootu yomb. Àdduna nag fii mu toll, ku la fi gën a sell gën laa ragal Yàlla, moo la fi gën a néewle ay wéttal, ndax wéttalam dafay jafe. Te koo wéttalikoo, te boo wéttalikoo nit ñi bàyyi Yàlla, bis bu la sa boroom soxlaa ñu wan la ginnaaw bàyyi la ak moom. Kon tee nga wéttalikoo ki jëkk ci yow te balaa tàggoog yow jëlsi la ni mu la fi andee woon. Kilifa diine yi ci réew mi, kilifa diine yi ci réew mi nag ñu ci bari xamuñu lu xew, ndax kilifa bu bëggee fu mu toog mbooloo wër ko, wéy ci ay xalaati jàmbur moo koy gënal diisoog ay bokkam. Li ko waral nag, ab jàmbur bu nanguwul a liggéey ak mbokk mu ab juddoom rax, kilifa gu ñu jaxasool mën naa waral say bokk sori la. Kon kilifa li gën ci moom bañ a doyloo xelum boppam walla muy diisoo ku ab dépensam doyul, ndax kenn du am soxla su fajoogul yaakaar ko ci nit ba noppi di ko wax lu wér. Fii ci Sénégal nag, tariixa yi fi nekk, nooni islaam yi jaar nañu leen fu nekk, te booba xàmmee sam noon jafewul, ndax foo leen seen xàmmee leen. Waaye la ca musaloon mag ña jiite woon tariixa yi mooy dañoo doyloo woon seen boroom, ba tax soxlaa lu ñu woon ña jóg ngir xeex seen diine, ba noppi la leen war ci seen diggante ak seen boroom moo leen gënoon a ñor di jaxasoo ak ñoom. Ndax mag ña seen aajo Yàlla rekk lañu ko daa diis, waaye mbindeef daawul xam seen tolluwaay, te foo leen masaana fekk ñi ngi yëngu ci luy tasaare diine ji. Léegi nag dafa mel ne barab boo fi dem, liggéey ba fa njiitul tariixa ba bàyyi woon, ña nekk ca biir di yàq moo ëpp fuuf ña cay defar. Moo tax tariixa bu ci ne ña koy saytu waroon nañuy natt di xayma at mu nekk seenum njàngale ci wàllu diine ji lu ci dolliku ak ñaata nit lañu tuubal ñu dugg ci diine ji. Moo tax lii xew léegi, képp ku ko jàngat yëg ne liggéey bi des na lu bari, te li ko yokk mooy da cee bari ñu ci am ay responsabilité te jaluñu ko. Te fii ci Sénégal li fi ëpp ñi ciy tuub kenn waaru leen ci diine, dañuy coobarewu. Moo tax ñu ci bari dafa am lu ñuy gëstu, bu ñu duggee ba xam ko daldi génnaat. Léegi nag li feeñ noonu islaam yi nga xam ne ñoo toppoon mag ña mësuñoo tekki seeni laxasaay. Moo tax tariixa bu ci ne ci réew mi samp nañu fa seen mbër muy tuddoo tariixa ba, ba noppi juddoo fa xam fa lu bari. Te yooyu mbër nag li ñu làmbool ku ñu fekkul nga defaru, bu ñu la songee daan la. Te képp ku xalaat ne mag ña lañuy bëreel, bu pënd ba wuree danga xam ne mag ña la leen waroon noppi nañu ca. Kon nag tariixa bu ci ne na nga bàyyi xel ci ne mbër yooyu di song tariixa yi, pas-pas bu wér moo leen di daaneel. Waaye kuy am soxla àdduna te yaakaaroo ko ci kudul Yàlla lu may sa moroomum jaam, na la wóor ne muccagoo ci ñoom, ndax li ñu yor bari na te ku ñu ko xëpp say bët muuru. Sénégal nag sëriñ siy wane melow cëriñ ca kaw te méngoowul ak la ca biir dafay bari, te noonu la amee ci ñuy tuddoo ay taalibe te xamuñu ne juddu ci ak cëriñ Yor melawa da koo gën. Tuddoo ak taalibe it ak bari feem yooy jommale sa mbokki taalibe ngir di ko dolli ko darajey àdduna ak di leen dajaleloo seeni alal jaarale ko ci seeni pas-pas ngir man koo jariñoo. Waaye képp kuy dox ci loolu, balaa ngay génn àdduna danga xam ne ñaqu donga yi caaxaan yóbbuwu ko. Bu loolu jàllee, réew mii di Sénégal nag, ñi ko séq war nañuy waxtaan, te kenn ku ne wàll wa nga féete nga yor ca wenn melo te mu lalu ci ak dëgg. Rawatina ñi ñuy tudde ay njiit ci réew mi, moo xam ci wàllu politique la wala mu nekk njiitul entreprise wala sax mu nekk njiitul diine, ak lépp lu nit di yëngu ci réew mi te ñu jiital la ca. La la war mooy saa yoo noppee maandu ba mënatoo jubal la taxoon ñu jiital la, fexee la delloo cër ba ña la jiitaloon. Sénégal nag, fal nit folli ko te merul moo ki bokkam yombu fi, waaye kuy jubal bala ñu ko folli mooy bàyyil boppam, ndax ku jub dëgg du soxlaa xëccoo cërub njiit mbaa mu di ko yóotu, te bu demee ba amu ca pexe am nattu la koy jàppe. Réew mi nag, wàll woo dem danga fay fekk mbooloo mu waroon a nekk ca kanam ñu sànni leen ca gannaaw te duñu leen geesu. Te loolu kilifa diine yi waruñu ci woon a fekk ci politiciens yi. Am na nag ay kilifa diine yu nekk ci réew mi te la leen seen maam bàyyeeloon moom la ñuy sàmm. Kon bokk ab juddu taxula niroo jikko. Moo tax kër goo fi dugg tey, loo fa xamoon te mu soppiku, ña seeni jikko soppiku ñoo ko fa indi. Dana jafe lool ci am réew nag mu jëm ca kanam te waa réew ma yéenante wuñu jàmm, ba noppi bëgg seeni soxla di faju te duñu liggéey, te ku ci yor dara yéene sa moroom ak ñàkk, te ku ci feebar doo am loo fajoo, te koo joteel moo lay tooñ ba noppi sànk la. Kon nañu farlu ci jàngal ndaw ñi te yar leen, te ñi jubul ñi jub jubbanti leen. Ñi nga xam ne nag suñu boroom dénk na leen wërsëgu àdduna, nañu xam ne du seenu njàmbaar. Yàlla dafay tànn askan wu ne ñamu cay dénk wërsëgu bari ngir yaakaar ci ñoom la mu leen ca sant danañu ko def. Waaye li ëpp ci boroom alal yi bëgguñu ko jaar ci seen alal bay manal sa bopp, te war nañoo xam ne ku xëy di am lu ëpp sa njël, wàllu ñeneen da caa nekk. Boo leen ko bëggee xañ nag, Yàlla boole la ak jàngoro joo xam ne alal ji nga yor du ko mën a faj, te bu sa waxtu faatu jotee doo ca yóbbaale dara, te dana bari ñu jëfandikoo ci sa alal ginnaaw bu ñu la jébbalee sa boroom te duñu la gërëm. Moo tax war ngeen di gëstu fu ngeen toll alal ji leen Yàlla dénk, li mu leen ci sant ngeen di ko def. Jëf ci yoonu Yàlla nag moo gën jëf ngir àdduna, te ni borom bi di fule jëf ci yoonu Yàlla war naa soññ ku ne. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Kon ku ci yor alal te jëfoo ci lu Yàlla gërëm, perte nga. Kii wut nag te Yàlla joxagu ko, bu mu yàkkamti, bu mu xemmeem yëfi kenn, ndax képp ku Yàlla jox ay cër, jox la am xel moo mën a jariñoo te doo ko foyee, lu suñu borom namm ci yow lu ne doo génn àdduna mukk te jotoo ci. Kon sàkku alal warula tàqale kenn ak sagoom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne: alaa ayuha nnaasu ajmilu fi talabi fa innahu laysa li abdin illa ma kutiba lahu walan yashab abdun min addunya xatta yatihi ma kutiba lahu fi dunya wa hiya raaxima. Moo tax jullit dafa war a doylu tey taqoo akuk muñ, tey bañ a yootu lu jotagul mbaa muy xëccoo ci lu dul ab cëram. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci lu ñu bokk te mooy tarixatil muridiya, di yoon wi nga xam ne Xaadimu Rasuul mooy ki ko taxawal ngir mën a gindi ñi réer, man cee xamle kan mooy suñu borom subhaanahu wa taala ak nu ñu koy toppe ba mën a jariñu ëllëg. Te lépp diine ji ñu roye ko ci ndawam li mu yónni ci mbindeef yi.
Moo tax Sayxul Xadim wax ne: Allahu rabbi saahiran wa baatina xaysu akunu bi munaaya xaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Ginnaaw bu mu xamlee pas-pas bi mu taxawe, ci la dellu xamle kan mooy boroomam, wax ne: Allahu jalla ahadun allahu assamadu allasi huwa al ilahu lam yaku mawludan wala bi walidi walam yakun kuf an lahu fi xaalidi. Kon sëriñ bi wéetal na Yàlla. Moo tax kenn warula jël menn mbiram di ca bokkaale ak boroomam, mbaa nga di ko sosal loo xam ne mësu koo jëf, mësu koo digle, mësu koo bind. Nañu xam ne Sëriñ Tuubaa, mag ña mu àndaloon ay doomi soxna lañu woon, di ay boroomi xam-xam, ba noppi xam sëriñ bi lool, bëgg ko lool, ba am ca lii ñu am, te kenn mësula dégg ñu am fitu waxal sëriñ bi lu mu waxul, mbaa ñu koy fengaleeg ñi mu bokkal diine ji ci réew mi. Te xanaa mag ñooña ñoo waroon di royukaayu ndaw ñi, ndax ñoom ku leen masa laaj dara lu jëm ci sëriñ bi, danga ca sonn lool, te kàddu yu néew lañu lay tontu. Léegi nag li xew, kenn xaaratul ku la laaj, te benn bu wér boo dégg fi barab, boo koy nettaliwaat yokku ca juróom yu wérul. Moo tax ñiy faral a waxtaane histoire yoon wi, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi sëriñ bi taxawal yoon wi, ngeen bàyyi xel bu baax ci ne histoire bu ñu ko tuxalewul ci mbind dafay mata teey, ndax dég-dég nettali ko te yokkuwul wàññikuwul yombatul. Te lépp loo xam ne histoire la te ba ñu la koy nettali ci biirum néeg la, waroo koo nettaliwaat ci am pénc. La ca dolli ko nag, nun murit yi nañu fogoru te farlu ci sunuy pas-pas te wàññi coow li, te ñu fonkle sëriñ bi ñi mu bokkal diine ji, ndax képp ku fonk sëb sëriñ, foo fekk sëriñub jàmbur war koo ormaal. Te loolu la Sëriñ Tuuba digle woon, njabootam daan ko soññee, te mooy ku ñu bokkal diine ji nawloo nañu la. Sëriñ bi lu mu wax mooy: Alaykumu yaa maxsaral ixwaani bi taatillahi bila udwaani taxaababu fillaahi sil jalaali bila tanaasuin wala idlaali inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu. Xaadimu Rasul bi muy liggéeyal boroomam neewoon na ay wéttal, te bi ko boroomam fayee wéttaliku na, te amul kenn ku ko mën a waxal ak mbaax ba dab ay jëfam, amul kenn ku ko mën a yàqal ba nëbbu ay mayam. Sëriñ bi soxlawul propagande, soxlawul ku koy défendre. Li mu soxla, yow mi ko naroon a féete foofu, defaral ko sa jikko ba ñu mën caa xemeeme am murit. Moo ko gënal foo toll saw làmmiñ di niru ab murit buy wax te doona goo ko. Murit bu ne buy wax ci sëriñ bi mbaa yoon wi, na ko ay jëfam mën a seede, na ko ay jëfam mën a seede. Ndax murit bu ne war ngaa góor-góorlu ba lañuy xeebe yoon wi bu ñu ko seen ci yow. Yoon wi nag am na ñaari kuréel yuy waxtaane diine ji ak mbirum yoon wi. Benn kuréel bi jàng nañu ba mën a jàngale, ñooñu seeni kàddu du génn alquran ak sunna, te duñu waxal mukk sëriñ bi lu mu bindul. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax yoon wi soxla na leen. Baneen kuréelu ñaareel bi, ñoom manees na leen a tudde ay animateur, kon seenub jataay lu gën a xumb gën a neex moo leen ca gënal. Ñooñu nag ku bëgg lu wér duñu la jaral sànk say waxtu. Kon murit yi dëggal, bu leen kenn yóbbaale ci doyadal seen mbokkum jullit. Te ku ne ab murit nga ba noppi di xalaata yëkkati kàddu yu rafetul di ko jëme ci sa mbokkum jullit, royewoo ko ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi ku koy roy da nga tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Bu boobaa ku umpule sëriñ bi ku ne lay sa wareef na ko saw melo xamal kan mooy sëriñ bi. Waaye melo wi sëriñ bi soxla nag, melo wi sëriñ bi soxla nag bu fa nekkul, bu ca wax rekk desee, sag noppi mooy gënal sëriñ bi. Bu loolu jàllee, Tuubaa gii nag ak lépp lu aju ci yoonu murit war nañoo waajal seen bopp ci lépp lu nar a xajamal yoon wi wala mu nar a wàcce pas-pas yi, ndax yoonu murit Ñi ko soxla dafa bari te waaj nañu ba jekk te seen benn jumtukaay mànkiwul. Bi ci jëkk nag, képp ku bëgg alal te nanguwoo liggéey, ñi ngi lay yóotu, te bu ñu la jàppee doo leen rëcc. Kon ñooñu lañu amal affaire. Ab murit nag doomam bu jiitalee yéene ak pas-pasam, jëfam ràññiku. Ma ñëw nag ci ñuy askanal ci sëriñ bi te ñuy ay jigéen di ay ndaw, te fu ñu taxaw bëgg ñu xam lañu doon ci seen digg ak sëriñ bi, te seen melo méngoowul ak bëgguk sëriñ bi. Nañu xam ne léegi ñu màggat rëcc ko, seenum nettali des fi. Kon li gën ci ñoom, nañu teel a roy seen nawle yi jàng bay jàngale di yar doomi jullit yi. Ñooñu ñoo yelloo ñu leen di askanal ci yoon wi, ndax ña ngay sàmm seen ndono te diine jéppiwu leen. Képp ku juddoo ci aw askan nag te jéemoo dundal ndono la, na la wóor ne lu fa yàqu lu ne muccoo ca. Yoonu murit nag, mbooleem njabootu Xaadimu Rasuul gi war nañoo àndandoo bennoo taxawu yoon wi te jàppale kii ko jiite muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ndax li ko fi teg du coobareem, waaye nangul ay waajuram ak déggal ay magam moo waral jataayam bii. Te yoon wi nag, fu fi waay toll, pas-pas moo la fa yóbbu. Sëriñ Muntaxa mii nag, pas-pasam ci Sëriñ Touba mën na koo yóbbu fu ne. Moo tax ku mu bokkal Sëriñ Touba ku ne war nga koo wéttali ci jëmm ak jëf ak say xalaat, ndax lii mu yor da koo jiite, waaye moog yéen a ko bokk, te xam na ko ba jaxasewu koog li mu moomal boppam. Kon ku yoon wi itteel ku ne def na la ngay wéttalam. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ndam lu rëy ci liggéeyu Sëriñ Touba bi. Balaa may jeexal nag, ma wax tuuti ci mbirum jàngoro ji fi xew ren te mu gàllankoor fi lu bari, soppi fi it lu bari, ba tax na ku am xalaat ku ne da nga yëg ne laneen lu soppiku ëllëg waru la bett kenn, ndax loo xam ne wër na àdduna te soppi na doxinu jamono. Ñi amoon ñépp seen man-man daldi wàññiku, ñi amul woon seenu ñàkk daldi yokk. Waaye li gën a yéeme, ne bëreet ne bëreet, jàkka yeeg jumaa yi daldi tëj, daaray alxuraan yi ñu tasaare leen, bisi diine yi ci réew mi yépp soppeeku na. Sëriñ su bari seenu fit dem ba ñu faf tëju. Ndeke jàngoro mën naa tiital nit ba fàtteloo ko Yàlla. Ndeke nit dana ragal dee ba fàtte waxi boroomam. Sëriñ si doon tëju aka daw seeni taalibe ngir defe ne dañuy wàccub liggéey. Lu tax ñu fàtte ay nama takoonu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada? Lu tax ñu fàtte xul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil xaybi wassahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taxmaluun? Jàngoro ji nag, li ma yaakaar, bu ñu bàyyi woon xeex bii ñuy wax te soppi ko ay ñaan, mën na fee jóge. Ab xeex nag, ka ngay xeexal bu la jekkoo war ngaa wuti wàllu. Waaye ji jàngoro ak li mu làmbool, Yàlla na ko fi Yàlla jële, te Yàlla bu fi jeneen jàngoro ñëwati ju waroog moom aw tur te niroog moom aw melo, ndax lii xew ren xamle na fi lu bari lu umpoon ñu bari. Moo tax faaw mu bàyyi fi jeexit ju bari. Am na nag ñu ko dul gaaw a yëg, waaye képp koo xam ne yor nga loo xam ne mën nga caa dimbali jaami Yàlla yi te doo ca wanewu, baye boo gaaw ca, te koo cay jox nga jox ko lu ko mën a fajal soxla. Ndax jamono yii fi réew mi toll, kuy jaxasoog ñi yor doo mën a yërëm ñi yorul, te dimbali ña nga tane ab denc la, kon jëru la yeexe. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.